Mu desoon képp lu dul signé ko, ñu seet la boobook léegi war na.
Ñuy jégalu ci boobee élément mu mel ni Ndeye Fatou, bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub assurance yi, ñoom nag fi mu toll nii la ñuy sàkku bokk na ci rek ñu daal di signer convention collective bu yees bi. Ginnaaw nag nee nañ patronat bi moo lànk ne du ko signer ndax jubóowuñu ci li nga xamante ne moom moo di kàddu. Ginnaaw bu ma la nuyoo, ba jàngat ngay def ci secteur bu ni mel?
Waaw, maa ngi lay fay, Fatima. Secteur boobu nag am na loo xam ne dañ ko ciy déplorer, comme ni ko ci ñëpp di seetloo. Muy assurance yi, xam nañ ne ñi ci teg loxo duñ ay Sénégalais à 100%. Lu ci ëpp ci assureurs yi wala sax ci këru assurance yi fii ci Sénégal, du ay Sénégalais ñoo ko moom, tubaab ñoo ko moom ak ñenn ñoo xamante ne ci biir Afrique bi lañ jógee, comme Maroc par exemple. Loolu nag dafay tax ñi nga xam ne ñoo di travailleurs yi, seeni ak seeni yelleef pour ñu respecte ko dina jafe lool, parce que ñooñu dañu wut si nag la ñu def investir. Toujours li ñu wut si, bëgg nañ un retour d'investissement. Kon nu ñu gën a sakkanalee seeni poche rek dañ koy def. Moo tax ñii di travailleurs yi, pour ñu gis seen bopp ci liggéey bi day xaw a jafe lool, parce que tamit assurance nekk na secteur boo xam ne mook banque, ñun suñu nguur daf koo bàyyee ay loxo ñi nga xam ne ay doxandéem lañ, muy étranger yi, te loolu baaxul, parce que ay secteurs vitaux lañ ci économie, te ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee ay doomu réew mi lañ, mais malheureusement ñi fa nekk teg fa tànk, surtout patronat bi, duñu ay Sénégalais lu ci ëpp.
Effectivement, Léopold Tamba yi itam, ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi, gis nañ ne secteur la boo xamante ne naam ñoom ñi nekk ci biir liggéeykat yi ñu ngi wax seeni ay jafe-jafe, waaye am na tam ci ay clients yoo xamante ne yenn saay dañuy naqaru doxalinu ñi nga xamante ne ñoo di assureurs yi.
Waaw, soo xoolee bu baax di nga xam ne secteur assurance bi fii au Sénégal daf fi bëri ba léegi daf fee bëri. Donc daanaka dafa am doxalin boo xam ne dañ ko war a am ci wàll assurance yi. Ñoom waa assurance tamit, par contre, ñoom tamit war nañu am benn doxalin, parce que la plupart du temps soo gisee muy am yenn réeru, day fekk peut-être ñàkk waxtaan moo leen ci bañ a yóbbee. Donc loolu mooy indi quelquefois patronat bi tamit di répliquer, di bañ yenn convention yi nekk mu war a wàccoo ak loolu, bañ a wàccoo ak loolu. Ñooñu forcément tamit ñoom tamit danañu wone nekk ñoom de lu ñu liggéey, liggéeyuñu ko ci Mali foro. Dañoo liggéey parce que tout simplement dafa am loo xam ne lu ñu warloo ak ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo yor syndicat national des cadres ak ainsi de suite. Donc leen la plupart du temps soo gisee yenn yi muy am Sénégal ay réeru, la plupart ñu wàccoowul ak seen wareef, la plupart du temps ñoom ñooy créer yenn mbir yi.
D'accord, am na solo Léopold. Ginnaaw nag ci assureurs yi, am na beneen secteur boo xamante ne ñoom itam ñu ngay yëkkati seen kàddu di wax ci jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel, bokk na ci secteur primaire bi. Ñoom nag la ñuy naqarlu, nee nañ nekkin wu bon bi nga xamante ne ñu ngi ko nekkee foofee ca sphère ministérielle ba nekk fële ca Diamniadio bu Ousmane Tanor Dieng. Foofee nga xamante ne foofu la ñu tekk yenn bërëbu ministère yi. Mu mel ni nag nee nañ ginnaaw salte gi nga xamante ne moom la ñuy jànkoonteel, ñàkkum ndox, waaye itam paanu li leen di ascenseur bi, ndax nag yenn saa yi dañuy yéeg ba huitième wala septième étage ngir mën a dem seeni ay bureau. Loolee nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy jànkoonteel. Nee nañ nag lu ko wëndu du lenn lu dul grève bi nga xamante ne société bi ñu dénk wàllu exploitation bu sphère ministérielle bi mu ngi koy def ci wàllub grève, di sàkku ci nguur gi mu daal di koy fay la mu yore. Loolee tax nag ñoom ñu mer ba futti tey sàkku ci autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk lu ni mel ñu yey yàbbi ci mbir mi. Dañu ciy teewlu Oumar Dramé, moo di secrétaire général bu boobee syndicat, ak Simon Pierre Faye.
Ay bés ci ginnaaw ay problème di affecté travailleurs yi, ay ascenseurs yi nga xam ne dañoo taxaw, climatisation yi nga xam ne doxatul, technicien de surface yu war a nettoyer sphère ministérielle bi dañoo banque seen loxo, ak ay coupure d'eau yoo xam ne dafa récurrente. Lan mooy origine bi? Moom mooy grève société bu ñuy wax Envol, chargé assurer exploitation sphère ministérielle bi. Imaginel ay sphère yi nga xam ne huit étages la, liggéeykat bi su xëyee dafay jël escalier yi dem ba bureau, su àggee bureau amul climatisation, ay odeur nauséabonde di koy envoyer parce que amul service de nettoyage. Loolu moom dafa nekk ay conditions yi nga xam ne jafe na trop te ñu ngi koy dund fan yi. Moo tax nag ñu ngi interpeller gouvernement du Sénégal mu jël ay mesures immédiatement pour saafara tawat bi. Sinon su ko deful, ñun dañuy obligé banque suñu loxo, toog suñu kër.
Ndeye Fatou, ginnaaw ñoom bankoon nañ fi seen loxo jafe-jafe yi ñu doon am ci secteur primaire bi, tey ñu ñëwaat wax li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi ci condition de travail. Mel ni dañuy rejoindre ñeen ñi ñu doon wax ne dañoo teel yóbbu ministère bi foofee ca Diamniadio. Ban jàngat ngay def ci situation bi?
Waaw, muy lu ñu jaaxal, bettuñu lool. Parce que tamit sphère ministérielle de Diamniadio yàggu fi. Projet bu am envergure la, ñu jël ko teg ko fi. Biñ koy wax sax, amoon nañu doon wax nan ndax lii am na opportunité, ndax lii jaroon na ko, parce que jël nañ plus de 50 milliards def ko fa ngir mën faa yóbbu ñenn ci ay employés ministère ak yenn direction. Ñu ne dañuy décongestionner lii di Dakar. Loolu la ñu waxoon. Ne dañuy wàññi luyaas bi ñuy def ci yenn barab yi di fa abriter ay ministères ak ay direction. Kon nag yaakaar naa ne moyens yi ci waroon a accompagner wu waruñ leen ko laaj, parce que boo xoolee ñi ñu fa yóbbu depuis le début, njëkk nañ wax wàllu transport. Ñu ne dem bi, accès bi dafa difficile. Ñu pare ñu ne ndox, problème mu ndox dafay am. Ba tey jii ñu naan ay ascenseur ak lu jëm ci climatisation, mais loolu ça pose problème ci loo xam ne màkkaan bu yees la bu ñu fi teg. Kon day wane ne accompagnement non seulement amu ci, mais c'est quoi le problème? Ndax nguur gi dafa am problème mu koppar ba société boobu nekk en grève? Parce que dafa mel ni moom moo yor exploitation bi. Amaana dafa am bor bu diis peut-être bu ko nguur amel, moo tax tey jii mu am boobu le grève. Mais lu mu ci mën a doon, kon day doon ay milliards yoo xam ne utiliser nañ ko def ko ci barab, mais ba tey jii duñ ci gis efficacité. Jafe-jafe moo ci am au contraire, parce que travailleurs yooyu di fa dem yàgg nañoo souligner ay problèmes yoo xam ne am nañ ci sphère ministérielle de Diamniadio. Te loolu war nañ koo mën a solutionner.
Am na solo, Léopold Tamba, ci situation bi nga xamante ne liggéeykat ci secteur primaire yi nekkee foofee ca Diamniadio ñu ngi koy jànkoonteel actuellement. Ginnaaw gi nag nee nañ ndox sax fi mu toll nii mënul am ci foofu ñu nekk.
Waaw, parce que diggee bor la. Xam naa ne lu ñu diggee woon peut-être ba tax ñoom ñu jël seeni bagages, ñu forcer leen ñu dem fa. Parce que dañ leen a forcer tamit. Loolu yàgg nañu fa ñu nekkoon, waaye tamit foofu tamit dafa di doon benn barab la boo xam ne état bee ko moomal boppam. Mu am lu mu ci bëgg a def, après ñoom ñu yóbbu leen fële ca sphère ba. Mais yóbbu nañ leen ci sphère bi, certainement ça va prendre du temps. Parce que tamit soo xoolee rek ba léegi travaux yi ñu nga ca, waaye ba mi ngi commencé di am ay retombées. Mais de toute façon mooy ce qui est sûr mooy ne que ñi nga xam ne dañ leen jëlee fële yóbbu leen ba ca sphère ba, dina doon problème ci ñoom, parce que déjà fu ñuy tëdd ak la ñu war a am yëpp, loolu dañuy nekk ci ay conditions yu métti. La plupart du temps nag soo ko defee genre yu mel noonu, la plupart nit ñi dañuy fippu. Bu ñu fippoo tamit dañuy laaj li nga xam ne mooy seen yelleef. Donc c'est normal, il faudrait que état bi tamit xoolaat bu baax saay bu transposer ay nit yóbbu leen ci ay localités yoo xam ne yu métti métti, il faut ñu leen di jàppale.
Am na solo, Léopold Tamba. Dañuy àddu ci leneen lu soxal nag fële ca Mbay nekk ca commune bu Bambilor. Askan wa yeewu foofu mer ba futt la ñu def. Ginnaaw gi nag la ñu mer moom moo di rek violence yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci ndodd askan wa yeewu foofu. Te nañ ca joxoon baaraamu tuuma moom moo di rek élément yu gendarmerie yi nekkee ci gox googee. Ginnaaw nag askan woowee ñoom la ñuy wax moom moo di rek nañu nangoo seen ab suuf lu toll ci 22 ci ay hectares yoo xamante ne ab promoteur immobilier moo nekk itam homme d'affaires moom moo ko daal di def. Si noonu itam ni ki tey ji dafa amoon ab jàmmaarloo bu metti sax bu doxoon ci diggante ndaw yi yeewoo foofu ak gendarmerie. Dañ ciy teewlu ñenn ci ñoom ak sunu ndaw yi ñu toogal fële ca Tëngéej ca di Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Massou Ndiaye.
Démb ba tey nit ñi yeewoo ñu ci jàmm, yeewoo ñu ci salaam. Ñun suuf si ñoo ko moom parce que suñuy maam moo ñu ko fi bàyyil. Démb ba tey ñu jël seen i grenade lacrymogène di ko dóor ci biir dëkk bi, di fekk nit ñi ci seen kër yi, di dajji, di dóor xale yu góor yi, di yóbbu torturer ñu. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Dëkk bi ba mu doonee sàkket kenn bëggu ko woon. Ñu rek ñoo fi nekkoon di jaar si mbooy gi, di doxal suñu tànk, dem di jàngi Bambilor di ñëw, amuñu si soxla. Kon nag dem nañ ba xam ne dëkk baa ngi avancé ndax.